A soxna si bëgg tas sëyam ndaxte nee na awrawu jëkkëram, kooyu jëkkëram dafa ngande te xajul si taatam. Donc moo tax mu bëgg tas sëyam, dem seeti ci keneen, ndaxte amu si te amu, parce que amu si doom. Soxna si, yow ñëpp di wër kooy yu ngande, nga bëgg tas sa sëy ndaxte kooy bi daa ngande. Yow kay loolu jar ta tas. Li ngay def mooy dangay waxtaan ak sa borom kër, ngeen am lubrification, huile la, huile boo xam ne du la gaañ te du ko gaañ moom tamit, te du la indil infection, parce que loolu tamit du jar a bàyyi xel la. Nga diw ko ci vaseline na ngi fi, am na vaseline yoo xam ne set nañ, pétrole rek lañ ci def, set na. Nga di ko si def, nga di ko diw, di mu lay dàmpal sa awra bi, sa lëf li bokk, xam nga mu la koy dàmpal balaa muy def benn intercourse ak yow, di pénétrer, di la pénétrer, na la ko dàmpal ak diw bi, diwal la ko ba mu nooy, laalal la sa weeni, nga sentir sa bopp, màcc ko ba nga firi, ba sa yaram relax release, ba nga xam ne ndox mi ngi génn ci yow. Moom tamit mu diw ko ba mu niin, mu ñëw par nànk-nànk di la pénétrer. Gis nga, boo bàyyeekoo rek, bañ a téyewu, yëg-yëg bi nga siy am, boo paree di nga ne subhanallah, sa la ma waxoon ne damay tas sama sëy ndax koy bi daa ngande. Koy bu ngande moom la jigéen ñëpp di wër, ndaxte loolu dalay daaneel, day tax fu mu war a laal mu laal ko. Kon bokk bu la dara jara tax sa sëy, bu doon bu ndaw la sax ñu ne waaw, te loolu sax am nañ ci solution, ndaxte góor gi moom day dem ci suuf rek di macc. Waaw, loolu moo ci solution. Bu doon bu ndaw, loolu rek moo ci solution. Waaye kon bu mag la, danga koy xam naka nga koy liggéeyee ba jare yow nga yéeg ci kaw, def nànk, di wàcc nànk ci kawam, di wàcc nànk ba nga xam ne toog nga position boo xam ne jekku nga ko, nga commencé fecc. Jigéen ñi ñoo dàq lëmbal, ñoo dàq fecc sabar bu ñu tëggal ñu fecc ko, te mënu ñoo defar suñu néeg yi. Ni ngay feccee ci ay lëmbal noonu, na nga koy wangetoo ko, juutoo ko, ngappar la, noonu nga ko war a defee ci kaw wam. Boo toogee ci kawam, noonu nga ko war a defee. Bu tëddee ci sa kaw, yow tamit nga def ko même chose. Ci suuf tamit noonu ngay jàpp di ko rijal ba mu sentir ci boppam. Waaye bul tëdd rek ne wañang. Boo tëddee ne wañang day metti, loolu tax ngay am metti metti, parce que dangaa tëdd jaaxaan, bàyyi ko moom mu contrôler situation bi. Situation bi seen situation la, yi ñaar ñëpp a ko war a contrôler, du kenn ku dul yéen ñaar. Kon def ko ba mu neex, ba mu xumb te mu dangat. Bul bàyyi moom, bul bàyyi dara mu sedd. Jëlal en charge mbir mi, nga dem uti say huile yu baax, ñëw teg yu set. Pharmacie ngay dem ut foofu noonu lubrification, huile yi. Amul rus, amul dara loo siy rus. Sa diggante yow ak sa jëkkër la. Bu doon jàmbur sax ñu ne wax ay yow ak sa jëkkër, ah cam, dangay defar ba mu neex. Amul dara loo siy rus, amul dara loo siy ragal. Bu koy bi dijjee sax nga encaissé, ŋaayal ba mu sës, diwal ba mu tooy, na la ko moccal ba mu baax, ci kaw ba ci suuf, ba nga sentir sa bopp, ba ndox mi tuuru si yow, mu soog a di dugg. Man daal loolu laa lay digal. Waaw, bul tas sa sëy ngir bànneex, ndaxte li ngay daw am na jéeg yu bari yu toog di ko xaar, soxla ko te amuñu ko. Yow mi ko am nag, encaissé ko, nga gérer ko. Waaw, encaissé ko, gérer ko, bàyyi ko moom mu macc la ba nga tooy, ba nga tooy xepp. Bu la laalee sa silib bi tooy xepp, nga dindi silib bi sànni fële, mooñal ko nànk-nànk rek. Lépp loo gis nànk-nànk la. Wasalaam.